Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Jërëjëf Cheikh Moussa Cissé, jaraw lakk Seydina Cheikh Keba Kebe mi nga xam ne moo tax ñu yëg ci dara, doon ci dara. Kebe yaram, yal na Yàlla yokkoy leeram. Seydina Cheikh Rama, yal na Yàlla yàggal ko fi lool. Kebe yaram, nga ànd ak wér, barki borom daaru. Ba naal bi sa wuy juru tedd wi amoon, Yàlla na nga ko matale, barki borom daaru, yaa mbooleem njaboot gi, daraja Seydina Cheikh Keba Kebe. Su loolu passé, ñi ngi santaat Yàlla, ñi ngi gërëm wér, di yokk ca la ñu santoon. Ñu ngi gërëm Yàlla, di gërëm bu wér, di yokk ca la ñu gërëmoon, ngir lan? Jotale gim ñu jotale bis bu tedd bii nga xam ne tey saa su nekk dañ ko daan teewee, suñu borom bàyyi ñi fi ak kattan ak wér bañ mën ko teewaat ren. Kon ñu ngi dal ci dëkk bu sell bu tedd muy Ndéem, di jël sunu nuyoo di ko jiital ci imaamu ratib, imaam Cheikh, sunu wóllëre, sunu soppe. Ñu ngi lay jox nuyoo bi nga jàllale ñu ko ci mbooleem umma. Jiital sunu baay Moussa Touré, sunu sang, sunu lépp, sunu njiit ci Yàlla, sunu wëllëre boo xam ne suñu ko xoolee rek xel dal ci liggéey bii nga xam ne moom la sang wi tey di def sunu loxo. Kon Touré yaram, ñu ngi lay ñaanal Yàlla suñu borom guddal sa fan, wéral sa cër saahiran wa baatinan, barke borom daaru, daraja Seydina Cheikh Keba. Ànd ak suñu baay Madi Cissé, soppee sëriñ bi, nga xam ne li mën a seede ci Cheikh Keba bëri na. Jëmm joo xam ne jaxasoo na ak sëriñ bi te mënu ko seede ci moom, te loolu yëpp li ko waral mooy ñu bokkoon nekk ci bërëb muy Gàmbi, ñu taxawoon lool, doon dimbalante lool, nekkoon kenn ku nekk sa doole morom, ndax it ndaw la loo xam ne dafa nekkoon liggéeyal Cheikh Moussa. Kon bàyyi ma di ñu ngi lay ziar wér, di la ndokkeel ci Yàlla, di la ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, kàttan ak man-man. Noonu la ñu jiitlee sunu sang bu baax monsieur Cheikh Rama, nga xam ne dama koy wax saa su nekk, jëmam Cheikh Keba la, melam Cheikh Keba la, kàddum Cheikh Keba la. Mu doon jëmm joo xam ne ca mën a uuf ga, ca yërmande ja, waaye ca cofeel ga jëmee ci sëriñ ba. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziar bu baax, yaa mbokk taala bi nga xam ne yéen a ànd taxawalaat bis bii. Kon Kebe yaram, Yàlla na Yàlla guddal sa fan, wéral sa cër, barki borom daaru, daraja Seydina Cheikh Keba Kebe, barki kulli wali kulli rijaalullah. Kanaa su loolu passé, Baye Jimba, ñu ngi ndokkeel ñëpp ci Yàlla. Rijaal yi nga xam ne tey saa su nekk ñoom la sëriñ bi booleeg sëriñ Mouhamadou Ka, ñoom la sëriñ bi booleeg sëriñ na Ousmane Ka mi nga xam ne tey mooy seen njiit, nekk seen baay ci deret, nekk seen baay ci ruu, ngir ndigalu sëriñ bi. Kon ñu ngi leen di ndokkeel ci jëmm jooju, di wax ne saa su nekk liggéey bi nii rek la, parce que lii moo doon tegtal bi. Yéen de, damay wax ne saa su nekk bokk ngeen ci njaboot yi nga xam ne yontu Yàlla Daawuda doon na fàttali njabootam, sëriñ bi mébétam ci yéen, loolu matal na ko. Muy bi muy wàcc liggéey, kenn ku nekk ci ñun ci dundam bu mujj dafa am lu mu bëggoon ci yow, daan la dénku leeru dëgg gii nga xam ne kenn ku nekk moo taxoon nga jógee sa kër wayjuru góor ak sa wayjuru jigéen. Yontu bu sell boobu, yaakaar naa bi mu fi jógee, la ma waxoon doomee mooy: yaa bu ne yéen samay doom, maa tax bu doo lan ngeen di jaamu min baxdi, sama ginnaaw? Kon kooku am na lu mu bëggoon a dénkaane. Ñu ne ko illaa ka sa Yàlla, illaa bàyyi ka sa Yàlla ba Ibrahima ak mboolem koo xam ne tey saa su nekk suñu borom mos na ko yónni, kooku seen Yàlla jooju rek la ñuy jaamu, ndax illaa an waahidan, Yàlla daal kenn la, te kooku yaakaar naa moom moo fi sax xayun laa yemootu, moom rek moo ko yeyoo. Kon loolu moo doon mébétu sëriñ bi. Kon su fi jógee diir, leer gi di jolli, mbaax gi di yokku, ngëneel yi saawaan, loolu rafet naa njot la mu bëggoon ci njaboot gi, loolu am na. Waaye ngeen bokk ci njaboot gi nga xam ne tegtal ngeen dëggug Yàlla ji nga xam ne tey saa su nekk na mu wàcceen ci yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam, bi nga xam ne moom la yonent Yàlla moom ne ko wa tabbi la minatal Ibrahima, toppal sa diine maam Ibrahima, diine jooju ñuy càmbar ko biir ak biti, mu nekk hanifan, mu doon diine joo xam ne njub ak ragal Yàlla rek moo ca nekk. Kon kooku it yaakaar naa matale ngeen yéeneem ci yéen seen diggante seen wayjur. Kooku moo doon baaja yaa abati inni qad jaadali helman malam yahtika fa tabina ahtika sirata sawiya. Ee yow sama baay, mbaaxug Yàlla gii, dëggug Yàlla gii ñëwal na ma. Kon bi ngeen ñëwee ci Seydina Cheikh Keba, kenn ku nekk mu dimbale la ci Yàlla, ngeen dellusiwaat Ndéem ne Ibrahima woyoon baayam, loolu ngeen woyoon seen baay. Parce que tante bi, kenn ku nekk xam nga ne tante la boo xam ne woote la jëmee ci kan? Jëmee ci borom bi. Parce que bu doon tante boo xam ne yaakaar naa woote jëmee la ci àdduna, mbooloo mi dina yokk lii, waaye taar bi it dina gën a yokk. Waaye ñu yëg ne mbiru Yàlla moom la ca kaw mooy niru lu ñaaw rek, waaye yéene yeeg sabab bi lépp ngëneelu Yàlla la. Kon noonu na ko yow sama baay, am na xam-xam boo xam ne dikkal na ma, boo xam ne booba ump na la, ndax ki ngeen def na mooy Yàlla muy Namrood, kooku duhul ku doyle.
Kooku kuy dee la, kooku kuy manqué la, waaye Yàlla ji nga xam ne moo ma baaxee xam-xam bii, kooku hayyun laa yamuutu, kooku du dee. Kon kooku yaakaar naa na mu dégg doon diggam ak baayam ba fitna ba juddu ca, ba keroog muy xëy samp dëggu Yàlla ji mu jàll, foofu rek moo dox seen diggante ak Ndéem. Kon mu doon bis boo xam ne dama koy wax saa su nekk, amoon nañ yéene bi daaw, waaye sëriñ bi ci yërmandeem, yaakaar naa ak tolluwaayu nawet bi nga xam ne am na daaw, loolu bokk na ci ngàntali. Waaye duwul seen yaafus, duwul seen sofantel bis bi, waaye sëriñ bi moo yërëmoon rek mbokk yi nga xam ne dañuy ñëw di leen teewlu si. Mu gis ni nawet da waxee daaw, mu ne bis bi su ma sañoon ngeen bàyyi ko ba déwén. Ko loolu yaakaar naa moo doon ndigal li. Waaye gannaaw bu ñu ko sampaatee ren, kon dañu leen di encouragé waat rek, di leen ñaanal Yàlla suñu Borom defal leen ndam, barke Borom Daaru, daraja Seydina Sekeba. Du woo suñuy baay, di woo suñuy yaay, di woo suñuy mbokk dëkkandoo ci lii nga xam ne moom la njaboot gi wàcce ci dëkk bi. Mu doon yiw boo xam ne su ko ñëpp xamoon, man rafet naa njortu ñëpp dañ leen jublu. Mu doon yiw boo xam ne su ko ñëpp xamoon, man rafet naa njortu ñëpp dañ leen jox loxo. Parce que yiw la boo xam ne mbooleem dëkk ba mu wàcc moo gën dëkk ba mu wàccul, mbooleem kër gu mu wàcc moo gën kër gu mu wàccul, waaye mbooleem jëmm ju koy wax moo gën jëmm ju ko waxul. Muy ban yiw? Mu yiwu laa ilaha illallah wahdahu la sharika. Baat boo xam ne suñ koy wax, malaaka yi Yàlla yépp di sàbbal ngir yiw bi nekk ci baat ba, ngir ngëneel bi nekk ci baat ba, ngir fajuk aajo ga ca nekk. Baat boobu rafet naa njort su fekkee ay ndaw jëggaani nañ ko ca biti, andi ko ci dëkk, magu dëkk boobu su fekkee nga xam ne xam nañ njëriñ li nekk ci biir laa ilaha illallah, dañ ëlbatiku jël ndaw ñooñu def leen ñu nekk référence, jël ndaw ñooñu def leen ñu nekk royukaay, waaye jël ndaw ñooñu couvrir leen, ànd ak ñoom ba baat bi sax ci dëkk bi. Maa ngi leen koy wax ci bëccëg, nee naa leen liggéey la boo xam ne mbokki dëkk bi buñ jàpp ne liggéey la boo xam ne yéen a ko moom. Déedéet, yaaram bi. Liggéey bi la leen cee jëriñ mooy dund bi ngeen koy dund. Sëriñ bi daan na ko faral di wax, xam-xam la boo xam ne dund bi mooy njëriñ bi. Kon lan mooy njëriñ bi nga xam ne tey saa su nekk moo tax góor Yàlla bi jamono bu nekk, waxtu bu nekk, muy jël yitteem ak pas-pasam, di jël temps, di def benn daxwa, di def benn woote muy jëmee ci jaamu Yàlla yi? Mooy Alquran moo leen ko tegtal. Parce que Yonent alayhi salaam keroog bi mu ci jotee, dañ ko ne: yaa ayyuhal mudassiru qum fa ansir wa rabbaka fa kabir wa ziyaabaka fa tahir. Kon jóg jotal kàddu Yàlla gii nga xam ne tey saa su nekk ci la dëgg nekk, nga jóg jotale ko say mbokk ngir lan? Yiw ba nga xam ne moo ca nekk. Kon leer googu laay wax na saa su nekk su fekkee wàcce ngeen ko ci dëkk bii, am naa yaakaar ne indi ngeen njaboot gi yiw boo xam ne yiw bu dul jeex la ba faw. Kon ñu ngi leen di woo ci baat bii nga xam ne tey kaa su nekk moom la njaboot génne ci dëkk bi. Ñu bañ leen a dégloo xol, waaye te dégloo leen xel. Bëri na ku koy ŋàññi, Yàlla seede na dégloo njaboot googu xol moo tax nga di ko ŋàññi, réeree sa borom moo tax nga di ko ŋàññi, waaye it nag saa su nekk tey ñàkk déglu kàddu dëgg rek moo tax nga di ko ŋàññi. Waaye su ngeen leen bàyyee xel, da ngeen yëg ne amul benn yonent bu fi mos a jaar boo xam ne lu dul say ñoñ da nga leen wooye kàddu dëgg, te kàddu dëgg mooy laa ilaha illallah ak secret ba na ci biir. Baat la boo xam ne dama ko saa su nekk, sëriñ bi daan na ko faral di wax, nee na njëriñ la nekk ci biir moo gën a kawe tudd bi nga koy tudd. Te lenn ci ñun, dama koy wax saa su nekk, da ngay tollu ab diggante, sa xel du daj dara, doo yëg lenn lu dul yëkkati baat boobu di laa ilaha illallah. Dontoon ci benn fitna la boo xam ne dafa dox sa diggante ak benn mala, wala sa diggante ak lu lay gaañ, wala sa diggante ak la lay lor. Jaam bi ci jamono boobu, ci waxtu boobu, sa xel delluwaat ci Yàlla, nga tudd laa ilaha illallah ci waxtu tiitaange. Sëriñ bi na baax na trop, waaye dafa gën a yella ci jamono bi nga xamee ne jaam bi amul dara lu dox ci diggam ak mboppam loo xam ne lu koy lor la. Mu doon baat boo xam ne nee na soo ko tuddee te xam secret ba, na ko Sëriñ Tuubaa waxee, nee na àjjana mooy doon secours. Fa kullu man sakkaraha muttaqidaha matmunaha daxala jannati xadan. Moom Sëriñ Tuubaa nee na fa kullu man sakkaraha, képp ku tudd laa ilaha illallah, muttaqidaha, ma nga fas ko ci sa xol, matmunaha, nga xam la mu lamboo, mu ne la daxala jannati, dugg nga aljana xadan ëllëg. Hasbaka, na la doy, fiha, ci baat boobu, annaha, naka baat boobu, tutha, dinañu ko woowee samanu jannatu rabbina, njëgu aljana suñu Borom ëllëg. Yow nga nekk murit, nekk Ndéem, gëm Serigne Touba, wala nga gëm doomam, wala nga gëm sëtu Serigne Touba, ne murit sadiq nga, dégg ndaw lu la indil kalima boo xam ne Serigne Touba noonu moo gën, ama dawaamu sikru fa huwa akbaru min kulli ma kaana muridu yusuru. Yow ngay murit, ndaw loolu andi ko, nga ne ndaw li daal li mu indi neen la, bokk ci yoonu murit, ndaw li lu mu indi neen la, dafa jëggaani xam-xam boo xam ne Serigne Touba gërëmu ko wala Yàlla gërëmu ko. Jaam boobu damay wax ne saa su nekk moo boole boppam ci Serigne Touba, waaye Serigne Touba boole boppam ci moom. Xam-xam bi képp ku koy weddi, Yàlla seede na mun la tuddee ne yow doo murit. Bu dee ab tijaan nga, mun na la tijji ne doo tijaan, parce que lu tax?
Kalima ba nga xam ne moo boole jaamu Yàlla yépp, kenn ku nekk mu wéral sa ngëm. Kalima boobu yaakaar naa képp ku koy weddi, am naa rafet njort ne sa jullit manqué na. Parce que lu tax? Baat boo xam ne booy dugg ci diine moo lay dugal, waaye booy génn ci diine it moom ngay bàyyi. Kon baat boobu, jullit bu réeree waat boromam ba tax mu weddi ko, man dama jàpp ne jullit boobu la ko jor, la ko war mooy fexe dem yeesluwaat ji, fexe dem tuubiwaat, delluwaat boppam ci boromam. Kon Mamar, ni ma ko waxee saa su nekk rek, bu leen bañ ku leen weddi fii ci Ndéem, muy benn personne wala muy ñaari personne wala muy ñetti personne, doon toowoon fukk la ci yéen. Su ngeen xëyoon bàyyi jotaay bii laay wax saa su nekk, su ko Seydina Cheikh Ibrahima teewul, beneen jotaay dina fi am boo xam ne saa su nekk Yàlla borom jaam ñi mooy yebal ay jaam ñu fekk dugg dëndal. Parce que lu tax? Mooy dëggam ji saa su nekk fépp fu mu samp daane mënu ci dara. Parce que lu tax? Ku dëgër lu fa nga wéeru moo dëgër. Te lii nga xam ne moom ngeen samp Ndéem, fa ngeen dëgër mooy ci kaw Yàlla ngeen samp seeni béréb, Yàlla ngeen dëgërloo, Yàlla ngeen taxawee, moom moo leen di dimbale, moo leen di kattanal. Ndax wala hawla wala xawla illa billahi aliyil azim, déet kattan, déet pexe, kenn amu ko, kooku mooy Yàlla borom te Yàlla jël leen sëriñ bi xamal. Kon ñu ngi leen di soññi, di leen gën a yaakaarloo li nga xam ne moom lañ sëriñ bi boole. Doon na wax ne li ma jaaxal de mooy ku ragal, waaye xam-xam bii mu jaax leen, képp ku ma ko jox, buñ la xupp ba nga ragal, parce que la xupp ba nga ragal su la bàyyiloo, bàyyiloo la sa njëriñ. Kon na ngeen am fit, am jom, am ngor, xam ne du ngeen dégg lu Serigne Touba déggul, du ngeen dégg lu Cheikh Moussa du déggul. Waaye damay bëri ne képp kuy wax ci seen kàddu yi safaan, su dee mag la, mag la moo xam ne mag mu réeree diine la, su dee ndaw la, ndaw loo xam ne ndaw lu réeree diine la. Parce que lu tax? Xam-xam bi Yàlla d'accord, yonent bi d'accord ci, mag ñu baax ñi ñëpp d'accord ci, mbooleem kilifa gu taxaw ci bërëb weddi xam-xam boobu, man rafet naa njot yi yaa xamul li nga xam ne tey saa su nekk te moom la jaamu Yàlla yooyu waati. Kon na ngeen bàyyi xel bu baax, wéetu leen, déedéet yaram bi. Parce que lu tax wéetu leen? Sëriñ bi daal la faral di wax ne ku dem ba am Yàlla, àdduna yëpp suñ ko bawoon mu jàpp Yàlla, te su boobaa kooku du wéet. Kon jàpp leen Yàlla, doyloo leen Yàlla, wóolu leen Yàlla, waaye jaamu leen Yàlla, Yàlla rek nekk seen borom. Bu kenn nekk seen borom kulul Yàlla. Bu leen jaamu kenn kulul Yàlla. Bu leen yaakaar kenn kulul Yàlla. Bu leen doyloo kenn kulul Yàlla. Sëriñ bi lii la ñuy dundal ne lii mooy tawhiidu ilaahiya. Kon lii bu fekkee mooy tawhid, murit bi nga xam ne jàpp na ne Serigne Touba ak ajanaam ci loxoom la nekk, wala ndimbalam ci loxoom la nekk, kooku dafa déggu Serigne Touba. Déedéet. Jawartu laaha, dëkkaale naa ak Yàlla, bi kitaabi yi, ci téeréem bi, ilaa duxuli jannata, ba rek ma xëy dugg aljana. Kon Serigne Touba mi dëkkaale ak Yàlla ngir jox gu mu jox boppam Yàlla, jeex gu mu jeex ci Yàlla, yow murit bi nga ne man dëkkaale googu dama ko def ci benn papier boo xam ne damay xaar ma dee, sama baay jël papier ba sulaale ma ko, dama ne yow réere nga Serigne Touba. Kon nañu bàyyi xel bu baax. Mu doon jëmm joo xam ne yeewi na jaamu Yàlla yépp. Keroog bi ma xëy maam Cerno ko, Cerno mu ne ko Mbàkke, mu ne ko àjjana joo xam ne ànd ak jaamu Yàlla, man Serigne Touba aw ma ko, su ngeen ko amee wax leen fa la nekk. Kon nañu bàyyi sàggane cosaanul yoonu murit. Lan mooy cosaan yoonu murit? Mooy li Cheikh Moussa yeewaat jamono. Maa ngi koy wax suma baay ji baax ci Cheikh Moussa Touré rek, ne ko yoonu murit yëpp waroon nañ jóg sant Cheikh Moussa si ñebe borom daaru. Li Serigne Touba sampewoon yoon bi, tey bu demee ba ràpp jógaat ci yoonu murit, Cheikh Moussa ceeg léegi liggéey, kaay ma xamal leen Yàlla, kaay ma wan leen Yàlla, kaay ma yegg leen ci Yàlla, baat boobu moom rapport na. Ba keroog Cheikh Moussa xëy yëkkati ko, jaamu Yàlla yi jëli ko, loola law ci Sénégal, ku ne jóg ne damay xamle Yàlla, damay yeggale ci Yàlla, damay nangam, damay nangam. Waaye ba mu jotee bakkan, ba mu geree bakkan, jaam ñi kenn ñi ma ko laal. Cheikh Moussa mooy ku jógaat yëkkati baat bu sell ba muy kalimatul haq. Kon damay wax ne saa su nekk nañu yëg ne Serigne Touba mi woote woon ba jaam ñëpp wuy si ko, lam woote woon mooy jël jaam bi yóbbu ko ci Yàlla. Minha tabahuru fi helmi shariatu ma elmu haqiqatu min qabli riyadat. Moo ne bokk na ci borom xam-xam yi njëkk yi, suñ daan yar seeni ñoñ, dañ leen daan yar ci xelmu shariatu, muy xam-xamu sharia, waaye jàllale leen ci xelmu haqiqatu, muy xam-xamu haqiqa boo xam ne day dox seen diggante seen borom, ndax loolu mooy wéral seen ngëm. Kon xam-xam boobu laay wax ne moom la xëy ne rabbi asaabaka bi himma wala turabbi bi dasi faqat. Waxul damay bàyyi jàng ak jàngale, waxul damay dàq jàng ak jàngale ngir dafa sikk, déedéet. Waaye képp koo xam ne sama daaray bàyyi Maam Mor Anta Sali moo doxoon sama diggante ak yow, bis ni ki tey am naa changement. Ban changement laa am? Mooy li nekk ca gannaaw jàng ak jàngale. Te loolu mooy lan? Mooy gis Yàlla ak bëti bopp, mooy xam sa borom, man ko jaam. Loolu noonu tey keroog bi mu ko waxee, lenn ci mag ñi jël seen yitte, jël seen pas-pas, jaayante ak Serigne Touba ngir des ci xaqiiqa boobu. Lenn ci mag ñi jël seeni kàggu jóg dem romb Serigne Touba.
Waaye ña jógoon romb ko, yaakaar naa amuñu ndam, waaye ñi toogoon jox seen bopp Serigne Touba, ñooñu am nañ ndam. Kon xam-xam boobu lay wax ne du Mbàkke, di Suy, du Ñas, ku mën da doon ci kaw suuf, soo woowee say ñoñ te yeggale waleen ci Yàlla, ñooña nga woo ëllëg mbooloo la moo xam ne mbooloo moom yaa ñoomay ànd safara. Yonent alayhi salaam tegtal na ko. Ñetti sàmm moo am, te ñetti sàmm yi kenn mooy réussir. Sàmm bi nga xam ne jiital na nag yi, moom réer ànd ak ay nagam. Sàmm bi nga xam ne jiital na nag yi, nag yi réer, moom mu jof si. Sàmm bi nga xam ne jiital na nag yi, mu ànd ak nag yi, nag yi jof si, moom mu jof si. Ñetti sàmm yi bu ñu amee, benn bee gën. Ñetti sëriñ la doon léemu, parce que jamono naqari na, jaam ñi woote nañ ngir bëgg mbooloo, woote nañ ngir bëgg daraja, waaye woote nañ ngir bëgg ku leen xool, ba tax jaam bi woote te wootewul ci xam-xam. Kon sëriñ bi nga xam ne woo nga mbooloo te woo leen ci xam-xam, kooku moom fen bu dul yàgg la, balay yàgg dina leer. Parce que jamono dox na, nit ñi am nañ xel, su yàggee tuuti ku Yàlla nar a dimbale di nga wëlbati ko uti dëgg. Kon sëriñ boobu su fekkee ndaw ña yeewuñu ba ànd ak ñoom ci loola, seen ruug seen jëmm bu tàqale ko, ñoom ñëpp safara lañ jëm. Ak sëriñ bi nga xam ne xam na fa Yàlla nekk, waaye mënu ci yóbbu jaam, mënu ko xamal jaam, mu woote jëmee ci Yàlla. Moom mi woote am na benn coono, parce que mbooloo dañ ko wuy si, te buñ ko wuy see la tax ñu jóg, loola mun leen ko def ci ñoom. Boobu sëriñ moom su muccee, taalibe duñ mucc. Ak sëriñ bi nga xam ne yegg na ci Yàlla, am na ndigal man ci yeggale jaam, woote jëmee ci Yàlla, jaamu Yàlla wuy si ko, mu xamal leen Yàlla, bàyyi leen Yàlla, ñu jaamu Yàlla, bu saa taxawee ku dee Yàlla fay la. Bii sëriñ mooy Cheikh Moussa Sy Ndiamé borom daaru. Noonu bu saa taxawee kenn du ma poñe, parce que lu tax mooy li ma amee jaam ñi jox naa leen ko. Kon diggante sëriñ ak taalibe, suñuy baay, suñuy yaay, mooy diggante jaam bi yegg ci Yàlla ak ki réere boromam. La ca Yàlla nag mooy jox nit ki sa borom, sa bopp, mu yeggale la sa borom. Waaye su loolu amul, diggante xarit ak morom ko rek la. Kon loolu ñu ngi leen di baaxee na leen, njaboot gii nga xam ne ñoo fi jógeen wuyu Cheikh Keba Kébé, naxul leen. Suñ seeree dëgg te Yàlla tax, dëkk bii ñu wàcc kenn gënul leen, parce que jaam ñi gënante bi fan la? Mooy gënante bi ci xam-xam la. Innama tafaawatul wara bi hilmi wa diini. Uute wante bi daal du jëmmu, du oto, du kër, du dara lu rafet loo xam ne jaam jëmm da koy yittewoo. Loolu Serigne Touba ne du gënante bi. Waaye gënante bi fan la nekk? Mooy ci xam-xam boo xam ne daf lay tegal njub, daf lay tegtal njub ak ragal Yàlla, foofu la uute wante nekk. Te xam-xam bii sëriñ bi def ci yéen, njub lay def ci yéen ak ragal Yàlla ak manoog seen i bokk ak ku leen topp ngeen yóbbu ko ci Yàlla. Kon yaakaar naa perte wu leen yaram bi. Kon suñuy bàyyi njaboot gi, loolu nga xam ne moom la ñu tegtal mooy ngëneel ci yéen, mooy mbaax ci yéen. Tey nag dañ tollu jamono boo xam ne lenn ci kilifa, kër gu rafet la ñuy ndamoo, oto bu rafet la ñuy ndamoo ci doom, kër gu rafet la ñuy ndamoo ci doom, wala leneen loo xam ne tey saa su nekkee bakkan lay dundee, loolu la ñuy ndamoo ci doom. Waaye ba jamonoy baax, kilifa yi lañ doon ndamoo mooy doom joo xam ne wuti na xam-xam ba am ko, ñëw wàcce ko ci dëkk. Kon njaboot gi liñ fi indi mooy njëriñu teeg ëllëg. Kon loolu damay tegtal ne saa su nekk nañ leen uuf, nañ leen yërëm, nañ leen dimbale, ñu fas yéene dëggu Yàlla ji mu sax ci dëkk bi. Te bis bi la ma cay ñaan, na jaam ñëpp jàpp ne seen bisu bopp la, Baye Ousmane, parce que dara dàqul nga nekk ndaw, àdduna soxla la, nga mën a ubbi compte banque, nga mën a jënd objet yoo xam ne da nga koy jëriñoo, waaye nga ne man sama alal dama koy financé ci yoonu Yàlla, woote jotaay boo xam ne kenn ku nekk yaa ngi koy am yiw. Kon yii ndaw bu dëkk bi yëpp seeni ndaw meloon ni nii, rafet naa njottu ndiyam dana gën a passé fii. Kon loolu ñu ngi koy bàyyi loo xel ñëpp, ñu ngi ciy santaat di ci gërëmaat bu wér. Baye Mohamed, sa digg ak Baye Ousmane rafet na, bég nañ, kontaan na. Baye Modou Kara, yitte ji, pas-pas bi kawe na. Nañu góorgóorlu xam kan mooy Seydina Cheikh Keba Kébé, waaye nañu góorgóorlu xam lim ñu jox lan la, waaye nañu góorgóorlu déglu kàddum ko sell gam ñu doon wax. Nee na ku yàkkamti moom a jaaxal, waaye ku yàkkamtiwul sa ndab dina ñëw tegee. Waaye lan mooy ndabal Cheikh Keba Kébé? Est-ce que alal la? Est-ce que kër la? Est-ce que oto la? Déedéet, yaaram bi. Kon kooku ndamam mooy kere bu roog jëmmu tàqale ko yaaram bi, koo mos a moromanteel, su la ëppoon ay milliards nga ëpp ko ngëneel fa Yàlla, su la ëppoon ay oto nga ëpp ko warwaay ci Yàlla. Lépp loo xam ne jaam daf la ko dàqale woon fii ci àdduna, keroog bu saa taxawee nga fàggul ko sa bopp ba liggéey nga rawee ko ko. Kon jaam ñi nañu bàyyi xel kooku lan moo doon dénkaaneem. Bu ñu xëccoo daray àdduna, suñ bët yii xool nañ ko Yàlla te buñ ko teggeeti, suñu bëgg-bëgg, suñu yitte, suñu pas-pas, lépp na doon tawhiidu ilaahiya. Loolu rafet naa jot, incha Allah su amee lépp ndam lay doon. Kon ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi delloo ñëpp njukkal ci teewaay bi nga xam ne teew nañ ko. Baye ñi ma dama ko wax saa su nekk, ñëpp amee nañ leen njukkal, parce que lu tax mooy jotaay bu am Baye Mohamed su mënul teew, Seydina Ousmane mënul teew, dana fekk sa jëmu teew fa wala dëmmu Cheikh Madame teew fa. Te loolu lan moo ko maye? Mooy yitteeg pas-pas. Kon yitte boobu laay wax ne saa su nekk mboolem rijaal bu fi teew, dama jàpp ne amee na leen njukkal. Loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax. Waaye tànk yooyu it bu leen ko tekki, ngeen fas yéene gën a góorgóorlu rek, jàpp li ngeen yor, fas yéene sax ci màndu, waaye fas yéene jaamu Yàlla. Loolu incha Allah ci kàttanu Yàlla lépp ndam rek moo cee toftal. Loolu ñu bàyyi ci xel. Su loolu Yàlla ba am Yàlla, yow loolu nga war ko jëriñoo, nga fexe dévier sa xel ba fexe dund loo xam ne loolu saa su nekk tey safaan ba lay doon, loolu xel nangu ko. Kon ni nga amee fula dévier àdduna topp Yàlla, nañu amee fule ginnaaw bu ñu amee xam-xam, kenn ku nekk ci ñun xool lépp loo xam ne njub la ak ragal Yàlla ak luy tàllal dëgg, ñu fas yéene sax ci lii. Incha Allah buñ ci saxee, damay jàpp ne réussir rek moo ci nekk. Waaye buñ ci saxul yaaram bi, dañuy perte 10, perte le sec, perte àdduna, perte fañ jëmoon muy suñu dëgg suñu borom. Loolu nag kenn ku nekk war na ci bàyyi xel ko. Loolu ñu koy lancé ndaw ñi ñëpp, ñu bàyyi ci xel, fexe lépp loo xam ne tey saa su nekk lu Cheikh Moussa gërëm la, nañ fa si sax ko dundee ko xam-xam bi. Loolu Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla na ko def ci ndaw ji, barke borom daaru. Ridan wa rahmatan wa barakatan wa salaam, assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Kàddu yi fasa, kàddu yi leer, ndax sànq wax nañ ko ne doom mooy mbootu baay. Kan mooy sa baay? Cheikh Keba Kebe. Suñ la joxee xam micro te waxoo moo ñuy jaaxal, waaye wax ñun jaaxalut ñu. Baayam bu baax ba moo daan téye micro 23 heures ba 6 heures du matin ngir am yërmande ci jaam ñi ak tabe, ngir lii nga xam ne moom la ko Cheikh Moussa jot jox mu daj jamono, mu teg ci bakkanam, mu jëlal ko lu ne, lépp loo xam ne mooy war a jàllale mission Cheikh Moussa bii, tànkam la ci tegoon. Ci dee fit bi, njàmbaar gi, yitte ji, xam-xam bi. Te loolu rek mooy doxal xam-xam. Yonent bi keroog ba mu wootee, Yàlla loolu la ko dimbalee, dimbalee na ko jox ko Ababacar, muy borom fit, di borom daraja, di jàmbaar, di koo xam ne xamul déet. Lépp lu yonent bi mos a wax ne ko sama borom moo ko wax, Babacar taxaw na ca. Loolu mooy fit, mooy jàmbaar. Mu jox ko Seydina Ousmane, jox ko Seydina Amar, jox ko it Seydina Alin, nga xam ne woon na anna madinatul ilmi wa Ali baabuha, maay dëkku xam-xam, waaye Ali mooy bunt bi. Kon képp bu sa yootal Yàlla rek, ñeenti Yàlla dana la ko jox. Cheikh Keba Kebe nag kenn la ci njabootu Cheikh Moussa ci wet googu, muy ci fit wi, ci xam-xam gi, ci dëggal dëggu Yàlla gi nga xam ne moom la Cheikh Moussa yëkkati. Moo tax kon bis bi ñun duñ ci am sago, ndax moom yitteem ak bëgg-bëggam wallaahi mooy jaam ñëpp texe. Mooy sëriñ boo xam ne daf naan man su ma sañoon sama taalibe moo may gën. Sëriñ ci ko wax bëriwul de. Mooy sëriñ bi nga xam ne mooy jëm bis woo taalibe ndax am nga paas, mu ne déedéet, mu paasal la, du laaj addiya. Kon kuy paasal taalibe naa nga demal bis sàngam, du laaj addiya. Dëkk bii di Ndéem, ba mu fi njëkk a ñëw, moo daan luyee oto paasal ñëpp ne nañ dem Ndéem. Sëriñ du ko def bëriwul. Kon li ko ñor mooy tasaare liggéeyu Cheikh Moussa, utut alal. Suñu kër yi moo dàq këram. Lan moo doon yitteem? Mooy jaam ñi xam Yàlla, jaamu Yàlla. Te lii la Cheikh Moussa waxoon. Su ma at na ñëpp nanguloon, mu ne at 3 fan ma sot àdduna muy mu daake wala boog muy lem. Ana loolu mooy lan?
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.